Waaw, mbokku internet Iba Kane TV, ñu ngi toog ak sunu waay, sunu xarit, xaritu internet bi, xaritu site bi, Abdou Bakhoum. Nekk na nit koo xam ne du bañal kenn interview. Waaw, loolu moom dañ koy bàkkee. Ah, Abdou Bakhoum, fekk la fii ci sa place bi, nuyu naa la lu bare bare ziar.
Ah, jërëjëf Ibrahima, maa ngi lay nuyu, di nuyu monde làmb yëpp, di nuyu Sénégal, di ñaan sama borom def jàmm ci réew mi. Waaw, ñi nga xam ne dañoo bëgg jàmm daal te am de triche dara, yal na leen Yàlla nangu seen ñaan. Ñi nga xam ne nag dañu xañu xaw a dañ koy mbubboo ndax dara it, ah, yal na leen Yàlla na saxal ba li jig Sénégal ñu dugg ca. Waaye daal jàpp nañ ci kàttanu Yàlla Sénégal ak li fi ñaan yi mag ñi ñaan. Ah, bu ñaan yëboo rek, kenn ku ci nekk di ñaan jàmm rek. Ñun loolu la ñuy ñaan, ci la ñu yar, ci lañ judd, ci la ñu yaru. Dañu ñaan Yàlla jàmm ci kàttanu Yàlla.
Ah, Abdou Bakhoum, ñu ñëw dem événement bu mag dimanche 5 mars.
Waaw.
Diggante Sa Thiès ak Reug Reug, combat bu mel ni mos na am.
Waaw, loolu am na amaat, am na amaat, parce que ñaari xale yi mosuñoo bëre, magante wuñ ci làmb noonu. Xëy na jëkk ba rek moo am, moo ci am, maanaam jëkk qualifié ci làmb. Ndax xam nga Sa Thiès bi muy bëri jeeg ak Malick Niang ba bu Reug Reug yegg seegul foofu, nga gis mu bëri jeeg Malick Niang, bëre ku mel ni Jordan, bëre ñu bare bari ba ci bëreeg Siteu. Kon nga xam ne moom it boobu Reug Reug yegg seegul. Terew nag Reug Reug mu ngi doon def ay jaar-jaaram yoo xam ne yu leer la, jaar-jaaram yu leer nañ vraiment. Di xale boo xam ne bii bi mu tàggatoo ci làmb it, wax Yàlla doon na làmb, doon na làmb ci baay, doon na làmb ci yaay. Ba pare gox bi mu juddoo fa nekk mbër sax, même boo say waajur mbër sax, pour nga nekk fa mbër day yomb. Kon ñaari xale la yoo xam ne yi seen combat daa war a neex lool. Waaw, jekk na ci neex lool. Di ñaan Yàlla nag sunu mépp, sunu ak sunu xalaat yëpp, sa borom def ci kàttanu Yàlla li xel yëpp daje mu neex gi commencé yegg ci jàmm, ñoo ngi koy ñaan Yàlla.
Yow nan nga jàngatee combat bu mel ni ñaari xale ñu doo bokk palmarès, bokk dayoo, bokk poids, nan nga leen jàngatee?
Bon, ni ma leen jàngate daal, ñoom ñaar ñëpp kenn ku ne war ngaa jaay sa combat ba mel ni combat Malick Niang ak Ama Baldé. Nga xam ne bi arbitre bi soufflé kenn nooyeetul. Lamb la joo xam ne ji wël bi prime tàcce pi prime dip, li xale yi wax prime dip. Warul am ci lamb jooju. Ñoom ñaar di kàttanu Yàlla dañu war a xeex ba nit ñi xaw a man di làmb, ñu bëre ba nit ñi doyal ci làmb, jël am mu leer. Loolu laa bëgg.
Yow daal da nga bëgg raak am.
Non, looloo war a am sax ci làmb ji. Ñaari xale yi, ku ci bëgg a jaay sa bopp, bëgg a fekk mag ñi, attention, war ngaa mën a xeex ak sa adversaire ba may la Yàlla may la ndam.
Est-ce que raak boobu ngay wax mën na am ci combat bi?
Waaw, ñoom du ñu xeex kat nag à 100 %, ñu xeex kat, mais ci ni ñu signante. Ñoom ñaar jàpp naa ne parce que kenn ku ne ci ba du xeex itam yaa ngi jàng xeex. Ku mel ni Reug Reug mu ngi def MMA. Ku mel ni Sa Thiès day bëree di xeex, di dóor, di xeex. Booy seet comme ak Siteu sax looloo ko gaaw a jeexal. Xeex ba bari na ba nga xam ne da ngay gis ne sax ci biir xeex bi Sa Thiès xaw naa dominer Siteu, mais gis nga ci bëre la jeexee. Ba nga xam ne ñoom ñaar jàpp naa ci kàttanu Yàlla ni ñu signante daal, ni ñu ñemantee signé noonu, jàpp naa ne normalement ci yoon dañoo war a dër xeex xeex bu tar normalement, parce que nag luppeku moo ci jaaduwul. Ku ci luppeku rek sa morom yeggale foofu fu sore sore, te sa morom bu la yegg bu sore mën na la daan.
Nan nga gisee forme Reug Reug?
Waaw, Reug Reug li nga xam ne lii moom la mbëri def rek def na ko. Mooy entraîné na ba am na kattan, macha Allah. Entraîné na it ba am confiance ci boppam. Entraîné na it ba waa ñi nga xam ne ñoo ko indi ci làmb ja am nañu confiance ne du yàgg ak sa waay. Donc léegi ci wàll bi nga xam ne lii nag moom la war a def léegi ca biir combat ba, bu ay arbitre soufflé, balaa arbitre soufflé, dugg ba ak génn ba, ci la waa ko la ñuy gën a amee ñoom confiance, ba nga xam ne bu touché rek ñu xam ne ah, kii nag tey mu ngi ci combat bi.
Nan nga gisee forme Sa Thiès?
Sa Thiès nekk na nit koo xam ne kii dafa mel ni vivacité am daa xaw a yokku. Parce que booy xool Reug Reug moo ko ëpp masse. Boo ko xool ci gis-gis tey, yaakaar naa loolu dimanche di nga ci xam dara, mooy bu ñu summee ko da nga gis ne Reug Reug moo ko ëpp masse. Donc lii Sa Thiès Moo ko poids, moo ko ëpp yaram daal.
Moo ko ëpp masse, moo ko ëpp poids. Moo ko gën a volume.
Voilà, exactement. Donc léegi li nga xam ne lii moom laa xalaat ne moo ci am mooy bu amee vivacité, bu am bërëb bi amee vivacité rek, Sa Thiès am na bénéfice boo xam ne bii ci Sa Thiès, ci Reug Reug bénéfice bu doy waar la. Parce que xam nga ne Sa Thiès itam mbër la, moo ñoom ñaari mbër yëpp dañuy bëre loxo.
Am na ci mbër yoo xam ne yii, xam nga, songo dërëj dóor ci suuf, bariwul ñu koy def ñoom. Dañuy jàppante, ñii di colal mbootu colal, ñii tibb sànq, ñii wër ndomb, ñii itam dañuy fàq, ñii di, xam nga, ci loxo la ñuy bëre ñoom ñaar. Ba nga xam ne ñoom ñaar, jàpp naa ne bu ñu xeexee doog a bëre daal, combat bu neex lay doon.
Kan moo gën a baax forme bu ñu leen gisee ñoom ñaar?
Waaw, ça dépend parce que am na ñoo xam ne ñi masse bu bari bu ñu ko gisee ci mbër bi du seen xel du dal. Donc masse bi Reug Reug am, am na ñoo xam ne si xel dalu ci. Mais moom wóoru na boppam, nee na nañu bàyyi ba ci bés ba. Xam naa ne loolu après bu combat arbitre soufflé la lay doon ba bëre feeñ, yaa ngi may dégg, wala ñu def loo xam ne li mën nañ ne endurance dina mën a génn, nga xam ne da l'usure li ñuy wax ne xale dama laa yóbbu à l'usure. Loolu bu amee fekk sonnul ndax masse teewu ko, defu ko dara, boobaa dañu xam ne masse bi arrangé na ko. Mais daal li ma jàpp ci kàttanu Yàlla, ñoom ñaar am naa yaakaar ne daal moom gëm na ne masse bi mën na cee bëre, gëm na ne xañ na sax ni ma ko déggee wax dafa mel ni masse boobu sax du masse quoi, gars yee ko gisee noonu rek. Waaye jàpp naa ne xale nag buy entraîné ci kàttanu Yàlla dundu, ndax itam am nag moom itam mu ngi bëre ji ay combat compétir ci làmb di dem di ñëwaat. Mbër xelam dal dafa baax ci mbër, waaw loolu.
Kan nga gis ne moo nar a jëli moom?
Waaw, ci kaw loolu mën na nekk jëli bu gaaw parce que su ma juumut song daal mbër song ñoom ñaar yëpp duñu ay songkat yu aay quoi ci song. Waaw, parce que xam nga songkat ci bëre dóor mooy da ngay dégager gauche droite ñu prat la gauche, nga dégager droite ñu juwóog yow paquet la. Loolu ñoom ñaari mbër yëpp gisuma ñu kenn du ko ci def. Ba nga xam ne ñoom ñaar dañuy bëre loxo mais ci jàppante lay doon. Ba nga xam ne bu fekkee nag ramassement d'une chambre buy am ci combat boobu ci la gën a gaawee, képp ku ko ci mokk rek war ngaa mën a am ndam.
Bu Sa Thiès jógee daw jëli Reug Reug?
Waaw, Reug Reug itam foofu itam bu fekkee yegg na fu sori parce que Sa Thiès néew doole, am na fu muy yegg Reug Reug. Attention, mën na ko war ndombo de, mën na ko war ndombo déposé ko, mën na ko song itam daw ak moom ndax attan na ko. Man am naa xalaat naa loolu ndax dégg nga Sa Thiès dana moom Reug Reug dana day jàpp bu jàppee man su mën na ne moom bu jàppee Reug Reug jàpp dana Reug Reug du bëre. Waaw, ba nga xam ne seen bëre bu gaaw daal, bëre bu gaaw Sa Thiès moo ko gën a ëpp Reug Reug. Bëre bu assuré itam bu teg ci yoon doo gaaw a juum ci biir bëre, Reug Reug moo ko, mais Sa Thiès moom bëre bu gaaw moo ko ëppalee Reug Reug.
Reug Reug mën na dem jëli Sa Thiès ci combat bi?
Waaw, mën na nekk.
Mën na nekk.
Mën na nekk.
Du kenn xalaat.
Waaw, mën na nekk parce que am na combat yu mu xëyoo yu seetaan yu ma seetaan yoo xam ne Sa Thiès dañu ko songo yegg ko fu sori. Loolu bu ko mayee Reug Reug leneen lay doon. Waaw, parce que Bu mayee flanc wala mu may ouvert, Reug Reug mën na ko jël si parce que Reug Reug da nga compétir d'ailleurs am boo mënee bëre moom du ñàkk.
Ñoom ñaar kan moo gën?
Boo mënee bëre dañ la mën a bëre, ku mën a bëre da ngay mën song, mën a mboot, mën a xatar bi, mën a lonk, mën a caxabal, mën a kott, loolu yëpp da nga koy mokk. Moo tax ñu naan dafa mën a bëre. Bon, ñoom ñaar xam nga ci bëre bi ñuy def ñoom ñaar ay bëri mbapat lañu, kenn ku ne da ngaa toj mbapat. Bu fekkee ne bër jëli Sa Thiès moo ko ci gën a gaaw. Waa jàppante ci biir bëre xam-xam feeñ, Reug Reug moo ko ci gën a gaaw, moo ko ci ëpp sens quoi.
Kon Reug Reug moo ëpp bëre.
Waaw, Reug Reug bu waaw bu Reug Reug en fait li ñu waneegun ci facette bëre, jàpp naa ne ak li Reug Reug wax da ngay jàpp ne moom bu fekkee ne li mu wax am na mooy ëpp bëre, moo ëpp bëre. Ndax Reug Reug moom dana ko ne bu dee 10 jël dinaa la daan yoon, dinaa la daan 10 yoon yu bokk rek benn sa morom ni ma lay daane. Kon jàpp ne moo ko dàq bëre.
Reug Reug moo dàq bëre.
Ah waaw, non, Reug Reug loolu la jàpp, mais man jàpp naa ne ñoom ñaar jusqu'à preuve du compte combat bi ci bëree jàppante daan lay doon. Donc loolu nag mbër di ngeen nit dina la maa la man ngeen bëri ci mu juum la daan la.
Jàppante foofu bu amee loo gis?
Bu la
Bu jàppante amee ngemb foofu.
Waaw, foofa xam nga jàpp ngemb piqué songale, jàpp ngemb fàq liggéey, jàpp mbem def frein amee mbër mi sonn nga bëre ak moom, loolu dafa am ci jàpp ngemb. Di nga gis koo xam ne kii sax du mënul bëre waaye bu jàppee sa ngemb da lay xatal parce que am na ñoo am mbër yoo xam ne yi seen i bras ak nu ñu toll bu jàppee sa devanture xañ la nga jàpp rek. Loolu mooy ki jàpp ngem. Mais ki jàpp ngem bàyyi morom mu jàpp ngem, loolu la preuve boo ko ëpp doole rek à 100 % pour nga mën koo maat maatee daan ko lu defe la. Surtout nag koo xam ne kii dafa jàpp nga ne yow moom xam na ne xalaat na ne champion fi gën a aay ndax kuy tey jii Reug Reug buy bëree tey ay ñi mu bëri di kontagal yëpp gis nga ay champion lay kontagal.
Bu mel ni que ni Sa Thiès moom tamit bëre ji day champion, ku mel ni Balla Gaye xam ne kenn dàqu ko bëre. Soo mënee bëre moom, tenir ko en sec di ko daan, wala ngay am ay combat yu yàgg ci moom, ku la ne mënoo bëre day wax lu neex.
Dama dégg ñu ne yow da ngaa ragal kat am ci combat bi ba rëpp benn mbër mi rëpp. Loolu dégg naa yow rek yaa ko ñeme, yaa ko gis. Loolu mën na am ci combat bi, Abdou Bakhoum?
Waaw, parce que itam problématique.
Damaa lay laaj ndax da ngaa ragal kat am.
Non, dóor mu rëpp am mën na am ci làmb ji.
Dóor mu rëpp.
Dóor mu rëpp.
Abdou Bakhoum.
Waaw, man jàpp naa ne dóor mu rëpp mën na am ci làmb ji ba nga xam ne yàkkamte itam dem foo warta dem, ñu fàq la def loola kat appi mën na nekk ci am ci làmb ci. Te bëre bu suufee daal laa jàpp ne ci kàttanu Yàlla fa la ñuy mujj ñoom ñaar.
Bu dóor di rëpp am foofu, fan nga ko gis, ban boor nga ko gis?
Waaw, non, ku gën a gaaw, ku gën a les rek te ëpp sañ-sañ. Parce que combat bi combat sañ-sañ la ak détermination bi nekk ci yow. Nga xam ne yow li ngay jëli yaa ko moom. Bañ a jëli loo moomul. Mais boo jëlee loo xam ne ni moomuloo ko, attention, mën na la indi leneen.
Sa Thiès dafa war a def round d'observation, jàngat combat, wala bu ñu war a ñëw rek toj nen bi rek ak jël suuf rek yëpp?
Waaw, mais nag xam nga foofu doo mën a joxe ay conseils parce que entraîneurs yi fekkee foo entraîné mu ngi mel ni Reug Reug rek. Tey jii mënumaa joxe foofu conseil parce que entraîneurs yi xam nañu exactement adversaire bi nga war yi ngay bëre kan la. Bu dee Thiès, Sa Thiès xam ne ki muy bëree mooy kan, seetaan na ay combat am, xam na li muy bëree. Reug Reug xam na Sa Thiès li muy bëree, xam na li ay faiblesse am. Donc ci loolu ñoom ñaar, bu fekkee ne jàng song song dóor song am na ci, da cee war a am, da cee war a am. Bu fekkee ne xeex ba bunt feeñ, da cee war a am. Bu fekkee ne parce que am na ci mbër yoo xam ne yi maanaam Yàlla baal ma dañuy am xam-xam nag, waa leen boo touché touché waat leen rek ñu bàyyi seeti leneen. Looloo tax. Ah non, loolu day non, xam nga ne favori mën naa ko joxe, mais la preuve boo joxee favori dañuy yaakaar ne da nga farfale quoi.
Léegi
Non, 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 du loolu. Boo nekkee en père de famille ci làmb, ñu bëri di la déglu, da ngay moytu yu bëri rek ci bagage parce que boo waxee rek ñu ne fee nga féete quoi. Mais am na favori, waaw.
Te loolu du looy wax.
Non, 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 am na favori.
Favori boobu ñaata sens la?
Non, non, mën na am sens yu bëri, mais kii nekk favori itam bu naagoo wala joxewul cër ñu daan ko jël bu ko bett ci àdduna.
Jël bi si kan lay gën a métti?
Non, ñoom ñaar nag lamb wax na quoi, en fait lamb moom wax na, mais xam nga lamb ni muy waxee doo ko mën a wax ci, waaye bu ñu coupé maa yow ma wax la lu dul deñ. Waaw, non, defar ci ñaar ñëpp baaxu ci ñoom ñaar, ah. Baaxu ci ñoom ñaar ñoom ñëpp, ah. Parce que Reug Reug ñu bari nee nañu amul defet, mais man pour man Clinton daan na ko. Si.
Clinton daan na
Clinton daan na Reug Reug.
Yow yaa fekkee loolu?
Maa fekkee.
Fan la amee?
Parcelle.
Parcelle.
Maa la wax, sëñ Modou Niang.
Nan la ko Clinton daane?
Waaw, dañoo bëre ci songo. Mu def loo ko parce que su ma leen waxee man quatre appuis la. Ba ñu demee ñu abri kii itam dañu defee kii dañoo jox weddi bi ki nga xam ne mooy Clinton.
Clinton.
Waaw.
Combat kenn kaasewul verdict?
Déedéet, loolu kay leer.
CNG kaasewul verdict?
Amul, non, vérifier, kenn caché wu ko, loolu kay am.
Kon Reug Reug am na defet ci làmb.
Am na defet ci làmb.
Clinton na ko daan.
Loolu wax naa ko ëpp quatre fois ci kenn du ko dindi.
Waaw, waa Caaro yi weddi wuñ la.
Ah déet, mënoo ko weddi parce que ñoom xam nañu nitu làmb lañ ci ëpp. Reug Reug suñu doom la. Papaam bi ñu xam ci làmb muy Papa Kan, fii la dëkkoon, mën a dëkk Pikine ba fee mu jóge fi dëkk Pikine dem dëkk Géejawaay ba Yàlla moom ko fa muy champion boo xam ne bii kenn ku ne xam na ko comme moom ak Double Less, takkusaan Double Less gi mu mel ni tey. Booba Papa Kan dafa dóor Robert mu daanu, dóor Mbaye Guèye mu toog na bëri lan la ñu ne ko daanu nga. Double Less téye ca loxo ba dóor ko crochet menton mu toog moom itam. Ah attention, muy ñaari mbër yoo xam ne yi nag ah dañuy jiixi loo xam ne lii ah da luy leeral la, éclairation lay doon.
Ku daan fan la lay yóbbu?
Waaw, ku daan moom amul kenn ku la mën a bañ ci làmb.
Da ngay am troisième mandat.
Non, daa si da ngay taxaw ci donkaas gi nag.
Da ngay am troisième mandat.
Déggoo li ma la, ku daan ci ñoom ñaar.
Waaw.
Dama ne fu la neex taxaw ne man roi laa bëgg, kenn du la bañ.
Kenn du la bañ.
Déedéet.
Modou Lo du ko bañ.
Non, man waxuma wax dama ne.
Ñoom lay laaj, damay lim ay mbër.
Non.
Ku daan Modou Lo du la bañ.
Non, man moom ay wax ma ay waaro. Xam nga làmb moom boo ci nekkee dinaa kii laay bëre, du ma bëre kii rek, sa làmb des na.
Gris Bordeaux du leen bañ.
Déedéet, Tapha Tine, Tapha Tine noonu, bu Reug Reug daanee, adversaire am bari na. Géejawaay ba tey des na fa ay mbër. Kon Tapha Tine warut a bañ. Tapha Tine, bul fàtte ne Balla Gaye ko daan. Kon bu ko rëkkam bëgg a bëreeg moom, waru koo bañ. Gris, c'est la même chose, parce que bu fekkee ne Reug Reug a daan Gris mu ndaw, Reug Reug ko daan, kon mu mag a fa des. Gris bu daanoo ci Ama, bu daanoo ci Ama, Reug Reug bu ko neexee laaj ko daan ko moom it, wala ñu bëre rek.
Lac de Guiers 2.
Ba la moom, est-ce que promoteur yi bëgg nañu combat? Moo tax man ci wuma ci wuma. Waaw, loolu dama xam ndax bëgg nañu combat moom déet.
Mais mënu ma la bàyyi sans laaj ana Luc Nicolaï. Luc Nicolaï ñu jël Ama Baldé yóbbu ko fële, jël Modou Lo yóbbu ko fële, te léegi ba léegi kenn dégg ko, lan la?
Yóbbuwul kenn.
Ah.
Non, Luc kay yóbbuwul kenn.
Waaw, léegi ana Luc laa bëgg a wax.
Waaw, Luc Dama xam naa dama lay jox numéro Mbaye Diagne nga woo ko.
jël nañu ay mbërëm laa bëgg a wax.
Waaye daal Waaw, bi ma koy mujj a gis daal yàggul.
Am naa numéro. Waaw.
Jàpp naa ne mu ngi Sénégal, mu ngi préparé li mu war a préparé, mu ngi ci rek. Li mu war a nekk lépp mu ngi ci kàttanu Yàlla.
Moom nan la jàngatee Ama Baldé ñu jël ko fële, Modou Lo ñu jël ko fële, moom lan la ci wax?
Loolu moom toog nañu, waaye waxuma ci dara. Waaye daal am nay décision yi boppam yoo xam ne jàpp naa ne ah, Yàlla baax na.
Lu mu la wax, day ñëw jël ci ay combat?
Waaw, mais nañ bàyyi mu kii rek, parce que xam nga ay kilifa moom bu ñu la ci waxee ne defal nii rek, taxawal ci loolu rek. Moom en personne moom jarul darul dar ko kii, parce que la preuve moom Luc Nicolaï c'est un Sénégalais bu nga xam ne bii Sénégalais la, bu nga xam ne ñu Sénégalais la, xaalisam baax na, tëgg na ko fi mu ko war a tëgg, dugal na ko fi mu war a dugal. Donc lu wóor te wóor mooy quand force majeure moo amoon, Covid ñëw, Covid bi jeex, benn adversaire wu gaañu, ñu ko topp, ñuy xaar 4 ans, 2 ans, 3 ans, 4 ans, ñëwul, déposé wul certificat de guérison, mëne su koo xaar, xaar nañu ko, mbër mu waroon a bëreel toog am famille, yow njabootam, war a defi leneen liggéey. Parce que nag tey boo yoroon ñaari oto tey, benn bi paan, benn bi paan, boo xëyee da ngay taal benn bi rek, wala boo gisee sax sa xarit bu la mën a lebal abal oto na la ah dee ci liggéey nga liggéey ci. Mais terewul boo dépanné woo sa oto da nga mën a delluwaat booba nag. Noonu nag lay demee. Waaye daal léegi moom mu ngi toog fi mu toog ruxam. Jàpp naa ne ci kàttanu Yàlla bokkuma ci stafam, waaye daal li wér te wóor mooy di nga boo defee ay gëstu, ah du ñàkk nga ñëw ba ci man ñu waxtaan, gën a waxtaane loolu.
Mais Luc amul licence CNG, doomam moo fa am licence Luc Nicolaï.
Waaw, renouvelé na licence am.
Luc Nicolaï renouvelé.
Yàgg na, William. William Willy moo renouvelé.
Combat bi Willy ko tëgg.
Ah, loolu am leer na. Willy day jënd licence, xanaa ki jënd licence nag mu tëgg làmb.
Mais concrètement lan la Luc wax? Man loolu laa bëgg xam.
Non.
Lan la la wax ni ñu jëlee Ama Baldé jëlee ko Modou Lo?
Non, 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 du lu ma waxtaan wi. Non, non, moom xam nga moom taalube la, man sama mbokku taalube la.
Mais naqari na ko.
Waaw, non, xam nga nit ki bu ngeen waxul lu la neex ci lii, lu la naqari ci lee rek, pour mu wax la ko doo ko mën a laaj nak nangam ak nangam. Waaye ñaari mbër yëpp kenn ku ne an seq na ak yow teranga boo xam ne bii dootoo ko fàttewaat. Ñun li ñu seq ak moom dootuñ ko fàtte ilaa yawmi diini. Mais li mu seq ak beneen camp ba sax dañu yaakaar ne beneen camp bi lay gën a jàppale. Kon jàpp naa ne ñoom riirantu wuñu ak moom te war te réeroo, waruñoo réeroo it nag ci kàttanu Yàlla.
Kañ la la wax la bëgg tëgg Modou Lo Ama?
Waaw, loolu nag waxaguma ko, waaye daal licence bi moom man mën naa la xamal ne li wér te woon ma renouvelé nañu ko. Waaw, renouvelé nañu ko te Yàlla mën naa dogal ci kàttanu Yàlla du yàgg dara. Ah.
Combat mun naa am ren.
Ah, am naa ci yaakaar ne ndax ku natt tëgg ren doo tëgg, doo renouveler licence.
Ama Baldé Modou Lo mun na am ren.
Ah, en tout cas daal bu dawul comme mu doon daweer tapet wane ragal yi mu doon wane, lamb ji mën naa am.
Mun na am ren juillet bi wala juin.
Loolu daal moom xam naa loolu ci kàttanu Yàlla. Waaw, loolu leer na.
Mais ana Ama
Xam nga nag damay ragal nag ñu dem ba ci kii ba dem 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 ba fay mu ñëwaat ne damaa feebaraat. Xam nga damaa feebar moom kenn du pot kenn na la kaay nga ndax comme na ngaa feebar wéral.
Ama Baldé léegi tane na, déposé na certificat médical guérison.
Non, loolu moom xam nga affaire docteur la.
Waaw.
Dama ci am tuuti benn kii ba li ma ci kiyee rek, waaye nag jaan nañ Yàlla ci kàttanu Yàlla moom. Waaw, wax dëgg Yàlla sant nañu Yàlla, Yàlla ñoo ngi sant Yàlla, ñoo ngi sant Yàlla bu baax.
Di ngeen bëre Gris Bordeaux.
Ah, mais ku jël avance, Ama bu jëlee am na droit jël ñeenti avance. Avance yee fi nekk sax bu ñu ma seet seet léegi ma waxtaan ak moom, jub ak moom, Mu ne ma jëlee benn avance fi léegi 10 la avance mën naa ko jël, mën naa tegale juróomi di demaat di ko bëre. Kooku Falaye Baldé bàyyam liggéeyee métier, bëre mooy métier.
Léegi Ibrahima Diop bu ñëwoon, Luc Nicolaï ñëw, ba kan ngeen di njëkk bëre?
Non, ñoom xam nga lu demewul noonu sax, demewul ci ñoom ñaar ñu ñëwandoo, ndax Ibrahima Diop xam na kii Luc Nicolaï, Luc Nicolaï xam na kii Ibrahima Diop. Ñaari mbër yi itam xamante nañu, ndax Gris rakam la war a bëreel, Ama itam magam la war a bëreel, Modou itam rakam la war a bëreel, Ama itam magam la war a bëreel. Ñoom ñaar ñëpp mag lañ ci Ama.
Mais Modou Lo moom rëcc na leen, dafa mel ni feneen lay bëri.
Ah, rëcc yi de non, fot fot daal tàggalul mbaam ak noppam.
Wala foofu dégg mu ko de.
Waaw, du xamee nga mbaam.
Mbaam, waaw.
Bu yëngalee ay noppam taxul mu dagg de, day delluwaat boppam rek, noppee nekk fa ñu nekkoon, taxul ñu dagg.
Wax ni kontaan na.
Merci beaucoup, moom kontaan naa moom.
Dimanche ñu daje.
Waaw, dimanche xam naa ne ci kàttanu Yàlla ngay ci làmb joo xam ne ci làmb événement la. Ñu ñaan xale yi, képp ku ci ñëw nga def fair play ak say ñi nga xam ne say adversaire lañu. Defar ba mu baax. Stade bii ak lu mën a xew ñun ñoo ko moom. Lu mën a xew ñu ne ñoo ko moom.
Kan bi gàllaaj mën na yàq combat bi?
Non, loolu warut a yàq gàllaaj, warut a yàq mbër, warul yàq dara. Loolu amul, loolu ay xëppantey ndox comme la am fee sax ba kii, loolu du dara. Gars yi nga dugalaat rek kenn ko la placé waat, ñu wàññi nit ñi, Sénégal jëm kanam. Mais xëppantey gàllaaj loolu du dara. Bu doon loolu ñi la jox gàllaaj ñu koy xëppee seen doom yaa ngi fi, mënuñoo daan kakatar. Bu doon loolu ñooñu ñu def leen ko, nañu bàyyi loolu, nañu wàññi yooyu ñuy gëm ngëm-ngëm yooyu day yokk, day yokk, day yokk. Am na mbër yoo xam ne sax daawuñu takk gàllaaj yi, gars yi takk nii takk ba day jàgg, nga xam ne booy daw sax sengoor yi wadd ak xaaw yi di wadd. Loolu leneen la. Xëy ngemb suba ba door say neer du dox. Da nga daan gis mbër moo xam ne ca biir géew ba lay feddalee ngembam. Xam nga feddali mooy takkaat, gars yi wër la kuréel, nga takkaat sa ngemb ba mu dëgër, nga roof ñu dugalal ba mu ne ba nga takk na gars yi ba war a dem bëre jiwaat, boo ñëwee rëccatalaat sa ngemb delluwaat sa.
Ana le grand champion Eumeu Sène?
Waaye mu nga fa, mu ngi fi rek, mu ngi ci jàmm. Xam naa nag dem dafa voyagé. Waaw, non, am xam nga nag yàgg na ci loolu.
Waaw.
Xam nga moom yàgg na ci loolu, moom ci sell rek la xam. Waaw, combat bi bu njëkk bi mu def ak Modou Lo, da ngay gisee sax bi àjjuma jotee, bésu àjjuma la daa dem julli ji àjjuma.
Vendredi 31 janvier 2014.
Waaw, gis nga ko, kon nga xam ne moom loolu yàgg na ci. Ñi ñëw léegi ñoo xam ne yàgguñu ci loolu ba xaw a di xóotale yooyu, waaye moom yàgg na ci.
Jiwaat bu làqu la.
Non, da moom ku am ngëm-ngëm daal la, ku am ngëm-ngëm la ci li muy def, boole kooku itam wax dëgg Yàlla sell na ci yaramam, te itam kenn du ko daal di ko forcer ci jaamu Yàlla. Moom da koy def normal.
Ana oustaz Modou Lo, yaa ngi koy dégg?
Waaw, Baye Sikim. Waaw, gëj naa ko gis nag, gëj naa ko gis daal.
Modou Lo mooy bàyyi si kër.
Waaw daa ah, yaakaar naa watu Sikim bi wala yéen ñi demoon keroog signature ba. Ah, watu ko.
Wala.
Ah.
Watu ko de.
Baye Sikim.
Yéen a ngi déggante?
Ah déedéet, noonu kay nag du ma déggante moom.
Ah, doo déggante.
Déedéet man.
Ba Eumeu Sène Balla Gaye 30 juillet, da ngeen di 3-0, da ngeen koy bàcc ja.
Ah waaw, non, loolu kay des na ci moom. Mam góor gi daana wax daan naa ko ñetti yoon, daan naa ko ñeenti yoon. Sami 203.
Mais lay wax Balla Gaye di boobu ba léegi mu bëre ba léegi kenn dégg ko, mu toog rek.
Waaw, noonu la. Wolof Njaay ne na xar dawut dafa wuti doole. Te Balla Gaye maa ngi koy nuyu bu baax, taalibe suñ mbokku taalibe la. Am laabir lool nag ci ay yëfam, liggéey ci askan wi loo xam ne lii kenn ku ne ku róof ak moom rek ba fa jógee nga xam ne Balla Gaye nit ku tabe la. Ñoo ngi koy ñaan suñu borom tabaaraka taala Yàlla may ko wér ak kattan ak man-man ba mu dellusiwaat ci panier bi. Mbër la moo xam ne mii ku muy sa mbër am nga mbër. Daanaa ko wax Moustapha Naar ne ko Balla Gaye ku muy sa mbër am nga mbër. Grand son grand champion. Dañ ñaan Yàlla ci kàttanu Yàlla lépp lu koy metti ci yaram wala lépp loo xam ne da koy gàllankoor ci yaramam ci kilam, Yàlla na ko sama borom sekki ni ak dégg ci yaram. Ñoo ngi koy koo ñaanal bu baax en fier ci kàttanu Yàlla, di ko ñaanal njabootam ak képp ku ko yéene. Maa ngi koy wax ci fond de cœur di ko ñaanal, Yàlla na ko Yàlla may jàmm ak salaam. Loolu lañ ko ñaanal parce que du def dara dara lu bon ba am ñu bëggee ruumandaal sax ne boo daanee boo ñaa da ngay bëre jee kii kee taxaw naa ma war a bëree moom. Dafa ne ko ne dafa ne muur loo xam nga li ma léegal demal sa combat bee nga toog pendant 4 ans nga dem lijjanti ji ko ak Ama Baldé ba pare doo ko wax lii ay waxo.
Balla dafa wax Modou Lo demal bëre ak
Demal bëre jeeg Ama la ko wax ba pare bala ngay lijjanti leen aw mag leen lu may wax ak yow. Billahi wallahi taala. Ah, kooku nag il faut ñaanal ko, il faut.
Ñu jàppale ko. Il faut itam ñu xam ne moom c'est un fils de Double Less. Ba pare li mu def ci làmb bari na, néew na mbër def ko. Di neexal làmb, di ko feesal ba ci làmb barki démb ji. Di neexal làmb, di ko def te bu bëree da doone cëb mbay. Dana bëri ci yoon, buy am day am, bu ñàkk day ñàkk. Loolu nag làmb ànd nag di bëri di daan internet di continuer dem sax wóoru ci mbër. Di daan di daanu sax yenn saa yi wala nga daan daan daanaat daana doog a daan do léegi la rek. Waaye xam nga ne li mu tegale ci ay mbër tër ko ci ay seconde bu gàtt, loolu boo du champion mënuloo ko. Ñoo ngi ko ñaanal jàmm.
Looy tàggatoo?
Di tàggatoo, di ñaanal waa Pikine.
Yow Félicité nga Boy Niang victoire am.
Waaw, kooku mënuñu ko bañ a félicité.
Dégg déggool dégg na ngeen.
Non, amul, ñun Pikine lañ dëkk. Te ci ñi ko sënkoon dem ci moom kon ak Balla Gaye ci laa bokk.
Ñu ko sot.
Ñi sënk, ñi ko sënk yóbbu ko làmb ja, ci laa bokk man.
Yow yaa conseillé.
Te jàpp naa ne samay kàddu yu mujj ci diggi géew bi jot na ci.
Jot na ci. Lan nga ko digaloon?
Ah non, mais loolu beneen, loolu jàll na.
Mais après combat bi
Parce que suñu ñaari doom lañ ñoo doon bëree. Kenn ki ñu bokk benn gox àndandoo, ndax itam kenn ku ne nag Géejawaay dañ doon fa xëcc Géejawaay pour am ndam, Pikine di xëcc pour am ndam. Waaw, ñu ànd ci ngor nag, ah ngor nga ànd ak ngor, parce que itam nag loo gis la ngor la. Ñun dañoo bëgg ñaan Yàlla, ñun ay doomi séeréer lañ, suñu xasee na waaw dañuy wax waaw, mais jàppal ne ba Iba bés bu ma nee déet déet la.
Boo nee déet déet.
Yaa may woon nag di tax ma ne la déet.
Kontaan naa si yow.
Merci beaucoup Iba.
Looy tàggatoo?
Ñi ñaanal rek njaboot gi kàttanu Yàlla, di ñaan sama bopp.
Sëñ Modou Niang.
Voilà, xam nga Gaston di ko xam ne kii mën naa ne dox nañu heure bu nekk maa ngi moom. Bi ñu dox contre Malick Niang, 2 heures du matin la doon dugg Pikine, maa ngi moom dong di wax ci toog ci otoom ba combat ba sotti, maa ngi moom kot ba ñu ko nee sa xaalis am gars yi rampe ñëw fekk si ko ci xaalis, dafa ne man sama xaalis ménager laa koy jox. Jox ko ñu woo ma ñëw mu ko sama xaalis teg ci sama loxo na ma signé, ma signé. Comme ba yegg ci jàmm ak salaam yegg, waxuñu ne la ki la de yegg, parce que ñu bëri ba ñuy dem sax arbitre, avant arbitre soufflé ñu bëri dañoo daw génn stade bi, ñenn ñi muuru wane ginnaaw. Man donc maa jàkkaarloog Ama Baldé wax ak moom. Bi may génn deuxième piste la, bi may génnee premier saako ba may yegg ci deuxième saako, coup bi dafa tàkk, ma xool Malick Niang mel ni fitel yor ay fitelam, rafal yi mel ni tuxusu bën. Ama dékku ko wan ko ne ah comme loolu la nga bëgg nan ko nan ki la rek guuxum soo moom kenn du ci waay am naar. Ñu koos ko nag ba rëcc yoon xeex ba nga gis Ama, gis nga fa mu ko de muy mbokk nag ci Ama moom Malick Niang. Ma bëgg nag xale yi ko ragal ñëpp ba léegi, ba léegi Malick Niang kenn ñemewu ko, loolu xaw na maa jaaxal na ko xale yi jël. Waaye kon bu fekkee ne Yàlla dogal na ne Gaston Mbengue, Yàlla dogal na fii mu toll nii makan moo fi nekk di ko jàppale bu baax, di dégg ci ay ndigalam nag moom Gaston, parce que it kenn du ko bundu xatal ci li muy war, li mu moom war, li mu war a def. Non, doo ko ci jàngal dara, moo la naan defal ma lii ak lii ak lii ak lii, te bu ko defee loolu am réussite. Ñoo ngi ñaan Yàlla may sama borom may ko wére. Di jaale Serigne Modou Niang, sama xarit, sama dëkkandoo, sama mbokku talibé, sama mbokkum PDS. Nga xam ne barki démb rek maa ngi toon waxtaan ak gars yi ba mu ne daa wax bëgg ren bu soobee Yàlla journée góor gi nekk journée bu rëy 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 rëy. Xam nga loolu benn affaire da gis nga sunu borom weddi. Kon nag dañu ñaan Yàlla moom itam fa mu toog sama borom taba ko jannatu fi daw si mu def dee di nooflaayam, njaboot gi mu fi bàyyi sama borom daf teg ci barke, teg ci loxoom barke am ci njaga mi fi nekk di taawoo tamit sama borom may ko wér, te xam ne daal mu jëppuse ba mu réer njaga ba mun a dal. Ñaanal Yàlla ci kàttan ñoo ngi fi ci kàttan Yàlla loo nekk woo ñu ci suñu kéemtalaay kàttan, dinañ ci dox li ñu ci war a dox, taxaw la fi ñu war a taxu, féete la papa, féete la dëkkandoo, féete la mbokk taalibe, kàttanu Yàlla.
Jërëjëf sëñ Abdou Bakhoum, ñu ngi lay am contentement si moom. Gis nga analyse bi mu def si diggante Sa Thiès ak Reug Reug, nee na attention dóor mu rëpp mën na am si combat bi. Loolu sax waa ji rek ko gis. Gis nga wax na si Luc Nicolaï, wax na si combat bi, donc joxe na fi ay nouvelles yoo xam ne tey képp ku seetaan émission bi war nga si am lu mu si war a jëlee lu bare bare bare. Ah, di ko jox rendez-vous après combat bi, am naa mu tojalaat ñu ko. Di la remercier, site yëpp nag ñu ngi lay remercier, surtout Sénégal yëpp.
Merci.
Ñëpp la remercier, ñëpp.
Merci beaucoup.
Amul kenn koy tam-xam.
Jërëjëf.
Loolu moom xam naa si dara, amul kenn lu koy xam. Instant bi am nga benn rendez-vous, mais da nga mën a ñëwoon ñu def li ñuy def après.
Loolu leer na, Yàlla xam na ko.
Waaw.
Waaw, yow moom boo soxlaa lu wolof Njaay di wax nag, jinne bu soxlaa Dakar ko ci yëg daanu. Kon ci wàll wi nga xam ne moom laa bëgg nga xam rek ne yow sama nit nga, te it yu bari tax dama ko noonu dama, waaye ba nga ma wooyee mënu ma def dara rek naa nga jël.
Waxtaan.
Kontaan na.
Jërëjëf mon frère.
Merci.